Du stade bi te mënuma am combat, samay combat dafa jafe. Pour lan? Mamor laa daan ba tey mënuma bëre. Booy ñuy coow si làmb maa leen daan.
Kan ak kan nga soxla?
Promoteur yi ñu ngi lay woo.
Dame Sène na ñoo ñu bëre. Anaconda maa ngi moom làmb la.
Yaa ngi si ñaata combat?
Man maa ngi si 10 combats.
Ñaata fi?
9 victoires, benn défaite. Kenn dàquma mobiliser.
Waaw, dëgg la.
Te booy ñuy coow si làmb maa leen daan, pourquoi pas?
Dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la.
Waaw.
Bëgg naa ngeen wax si man.
Dëgg la.
Parrain bi.
Bëgg naa ngeen wax si man. Yaay booy, ngir Yàlla waxal si man, gars yi jël moom ñu bëre.
Incha Allah.
Pare naa pour bëre.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Di nuyu waa Géejawaay gi yëpp bu baax a baax.
Jërëjëf.
Surtout waa Géejawaay, marché Ndiarème. Bàyyi laay, bàyyiwuma kenn, di béggee ñëpp.
Merci boy.
Jërëjëf.
Jërëjëf gars yi, dégg nañ la.
Am na solo mbokk yi.
Ndeysaan.
Am na combat bu ne ci dañuy bàyyi combat bi na toog.
Am na combat bu ne ci géew bi.
Waaw.
Na toog, mais dañuy bàyyi ko seetaan combat bi ñëw.
Waaw.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Ndeysaan.
Xeeru Ngor numéro 2, Olympique de Ngor. Moo nekk noonu, moom moo njool noonu, ngemboo ngembulu vert li.
Olympique de Ngor. Ndeysaan.
Zal Bawol.
Ndeysaan.
Zal Bawol.
Zal Bawol.
Zal Bawol moo nekk nii.
Zal Bawol ak Xeeru Ngor numéro Xeeru Ngor numéro 2 mooy njool, moo nekk si loxo càmmoñ.
Ak Xeeru Ngor numéro 2, waaw.
D'accord.
Mooy moo sol ngemb lu vert li.
Donc,
Zal Bawol moo nekk si loxo ndeyjoor.
Ngembulu vert li moom mooy.
Nee naa leen waaw, ñoo nekk noonu. Ay ca arbitre mu ngi laaj ndax pare nañ. Arbitre sifflé na combat bi.
Ndeysaan.
Sifflé 18h20 diggante Zal Bawol Ak ki nga xamante ne mooy Xeeru Ngor.
ak Xeeru Ngor. Ndeysaan, ñu nga leewaatoo.
Zal Bawol moo nekk écurie Rebeuss.
Léewatoo. Balancement de bras.
Xeeru Ngor moo nekk écurie Olympique.
Léewatoo, dóorante. Ñii dafa mel ne ñoom it amul round.
Dóor mu daanu. Dóor mu daanu. Dóor mu daanu. Tënk na ko.
Ndax dafay gaawati.
Waaw.
Oh.
Ndax kala bi day am.
Quatre Quatre appuis.
Day jeex.
Arbitre bi
Jeex na.
Amagul, amagul.
Arbitre àtte na luy xew.
Arbitre.
Non, dafa ah waaw, nañ xaar arbitre, nañ xaar.
Lii lan la?
Benn assistant bi moom moo
Arbitre joxe na victoire.
Nañ xaar arbitre.
Lii gën a gaaw.
La ilaha illallah.
Ma ne ko lii gën a gaaw.
Tey dafa mel ni combat yi.
Est-ce que-
Lii gën a gaaw.
Déet, moom kay Moom kay doy na waar. Ba léegi nag li ma doon wax abu.
On attend de voir le verdict que va donner l'arbitre.
Ci cong moo assuré wul.
Fa mu woo leen ba ci biir.
Joxe na victoire.
Yàgg na.
Daal di jox ah, joxe na victoire.
Waaw.
D'accord.
Jox na ko Xeeru Ngor. Ayca, ñu ngi lay nuyu di
Ay waay, Zal Bawol.
Waaw, maa leen di fay.
Kon Xeeru Ngor moo nekk.
Maa am nga jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka?
C'est Mabeye Kane, ñu gën kaa xam si saltige Jama Yargin, voilà. Aha.
Drapeau, sa drapeau la wala drapeau kan nga indi?
Dégguma.
Sa drapeau nga indi wala dafa am ko ñëw?
Non, sama drapeau la. Waaw, Assane Ndiaye moo yëkkati bés bu mag bii tuddee ma ko.
Ndeysaan.
Vraiment, kon dama siy ñëw ànd ak moom.
C'est la première fois mu tuddee la bés.
Waaw, c'est la première fois, c'est pas comme dara, mais arène bi moom fii, c'est la première fois ñu tuddee ma bés bi fii quoi. Oui, aussi mu nekk kontante, nekk loo xamante ne waaw, fierté Bawol la quoi en fait, oui.
Soo amee looy lancé, appel booy lancé, lan ngay wax jeunesse bi, waa làmb, lan ngay wax?
Waaw, li may wax mooy comme jeune moom, xam nga da nga nekk si situation boo xamante ne da nga war a job, liggéey vraiment. Te man jeunesse yi laa àndal. Képp ku ma si war a jàppale, dama la siy jàppale. Koo si war a taxaw, da nga siy tappaloo. Waaw, da nga koy taxaw parce que jeunesse moom c'est la base d'un pays quoi. Waaw, c'est moom base dëkk la.
Noo gisee événement bi?
Waaw, fierté la quoi en fait. Voilà, gis nga riir bi, bruit bi, te ñun ay jinne lañ. Vraiment, lii dafa nekk loo xamante ne ni moom da lay dundal quoi en fait. Waaw, bruit, riir, waaw, ñun loolu lañ gëm.
Mais gis nga ni est-ce que gis nga ni làmb léegi mi ngi avancement wala am na tànku avancement wala déet? Allo.
Mu ne ndax gis nga ne làmb mu ngi avancé, gis nga ne làmb mu ngi avancé, mu ngi jëm ci kanam wala gisoo loolu?
Waaw, mu ngi avancé parce que cosaan la déjà. Yow lii xam nga mu nekk loo xamante ne dañ leen defar stade boo xamante ne pour lamb kese la. Donc mu ngi avancé quoi quand même.
Ndeysaan.
Parce que bu fekkoon ne lamb avancé wul, kon du yegg si fii.
Dëgg la.
Donc loolu cosaanu dëkk bi la. Vraiment, man gis naa si avancement quoi en fait, ouais.
Jaajëf, kon ñu ngi lay jaajëfal. Lan ngay wax say mbokk?
Ah.
Ma ne ñu ngi lay jaajëfal, lan ngay wax say mbokk?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, kontaan si ñoom trop vraiment, parce que saa bu ma jógee ñu jóg. Gis nga mbooloo mi, saa bu ma jógee ñu jóg, aw ma seen fay. Am na ñoo xamante ne añ sax defuñu ko, jaaruñu si, kon aw ma seen fay, aw ma seen fay. Vraiment fierté la quoi, oui.
Jesner bi daa rafet, ku la ñëwal?
Ah.
Ku la ñëwal? Jesner bi daa rafet.
Waaw, gis nga lii, saa yi ma solal sama benn waay boo xamante ne c'est mu ngi tudd Issa Diouf Brest. Vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm quoi, waaye borom Paris aha.
Ayca, merci beaucoup.
Ndeysaan.
Ok, ñoo far, jaajëf. Di sant aussi sa mbir mi.
Mais da ngaa ànd ak sama xarit, da ngaa ànd ak sama xarit.
Waaye daan rek ata jàmm, am leen jàmm.
Da ngaa ànd ak sama xarit Papa Ndiaye.
Nee na da nga ànd ak xaritam Papa Ndiaye.
Ah.
Kii nga àndal nii.
Père boobu da nga ànd ak xaritam Papa Ndiaye.
Ah waa, gis nga.
Sama xarit la.
Ay mbokk lañ.
Nit ku baax la.
Ay mbokk lañu.
Ndeysaan.
Waaw, c'est nous dans nous quoi. Donc vraiment ñu koy rafetal rek.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Absolument, jaajëf.
Merci. DG, namm naa la.
Jërëjëf.
Am na solo, mbokk yi.
Ayca, am na solo.
Ci parrain yi ci leen bokk, parce que ñoom ñooy taaral bis bi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo accompagner Assane Ndiaye ba mu mën a tëgg lii nga xam ne moom mooy dernière journée am ci saison bi. Am na solo parce que nee nañ leen sànq parrain yi ni daan ñëwee ay temps xaw nañ ko wàññi. Kii ko de sponsor yi, pour nga gis sponsor bu joxee une centaine de millions à un promoteur léegi nekkatul loo xam ne luy am la, presque lu xaw a raar la. Kon nag promoteurs yi bokk na ci li tax ñu mën a tëgg galaa yu mel ni li nga xam ne moom mooy parrain yi. Donte nag ku ci mel ni Jador, Assane Ndiaye moo ko waxal boppam sànq, vraiment ànd na ki nga xam ne moom mooy Assane Ndiaye, ànd na ki nga xam ne moom mooy journée Baol Production, ànd na ak gunge Assane Ndiaye ci li nga xam ne moom mooy c'est 20 ans de présence dans l'arène en tant que promoteur. Mu nekk koo xam ne vraiment yokkul, li naan ku yokkul yaa wàññi. Te defe naa Jador ak ñi ñu àndal dañoo yokk.
Dëgg la.
Làmb ji am na solo, mais dafa mel nii comme ni leen ko waxee woon, au lieu de 10 combats, c'est plutôt neuf combats ñooy am. Li ko waral xam ngeen ko, grand combat bi waroon dox Diggante Moussa Ndoye ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Gouy Gui amatul.
Am na solo.
Kon nag neuf combats la. Gannaaw bi nga xamee ne six combats moom moo jàll déjà, il reste donc trois derniers. Bi ñu war a def ci kanam moom mooy diggante Feu Rouge bu Tay Shinger ak Kaw Cissé bu Dalifort. Mais dafa mel ni kii di Wuli agsi na ci plateau bi, ñu bàyyi ko ak pël.
Borom Ayca Wulli Séeri Sali, sama xarit bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mais pour sa sañse nga da rafet nga sol, macha Allah. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Abou Ndour, di nuyu Père Mbow.
Maa ngi lay ziar.
Di nuyu waa Alburax ñëpp. Di sant ñëpp vraiment. Tey moom lamb ji macha Allah neex na, mais man moom ñëpp xam nañu li ma fi andi, Cobra original Cobra.
Ana Cobra bi te day indi woo?
Cobra yi pël fii mu toll, Cobra yi yëpp ak Touba, parce que waa Touba ñu ngi koy xëccoo, jaay ma jaay ma. Moo tax fii mu toll moo jël Cobra bi yëpp yóbbu ko Touba. Di wax ne nag macha Allah magal gi mu ngi waaj pël, di woowaat waa Touba ñëpp ci Cobra bi, nanu dem commandé Cobra bi grossiste na Touba.
Ni Cobra dafa manqué Dakar.
Dakar amatul Cobra, Dakar amatul original, Dakar amatul Cobra. Cobra ak original yëpp ñu ngi Touba. Di wax ne waa Touba, li Ndoukoumane groupe andi Touba ci original, mën ngeen cee magal ba mu jeex, macha Allah. Kon nag damaa bëgg yéen waa Touba, grossiste na Touba ak boutique yëpp, ngeen daw commandé ci Cobra bi. Ku bëgg ci Cobra bi mën nga woote 77 644 15 67. Loolu mooy directeur commercial. Foo mën nekk Touba, ñu livré la sa jus original ak sa boisson Cobra.
Jërëjëf.
Jus original nag poli, yow xam nga ko, naan nga ko, ñëpp naan nañu ko. Di wax waa Touba ñëpp, jus original mu ngi Touba, nañu gaaw commandé bernde gan ñu jus original ak Cobra, macha Allah. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Aline Badara Gueye sama directeur, di nuyu Adja Tall.